Après ma sama goro bi ne ma en fait daal may tegal benn plan daal.
Ban plan noonu?
Daal ne ma comme conseiller ma pour bu guddee genre ma takk sama jëkkër comme ma mënati ko comme yi xale jigéen yi di def.
Waa.
Ma daal di koy caw. Mais nee na ma mu ne ma pour méthode bi dox dama jour boobu noonu damay naan ko damay yendu ci sama kër yaay te foofu laay fanaan.
Waa.
Ma daal di yendu jour boobu weekend bi, ma ne ko tey jii dama yendu ji moo bëgg yendu bi sama kër yaay fanaan foofu ak weekend bi. Yaa ngi may dégg?
Yow rek la ñuy teylu, xarit.
Ma ne ko damay yendu ji sama kër yaay ma fanaan fa. Léegi ma daal di yendu ji sama kër yaay ba 19 heures, xam nga heure yooyu lay wàcce.
Waa.
Ma ñibbisi ndànk dugg sama néegu goro, sama goro làq ma ci biir néegam.
Waa.
Ba 20 heures, ba 20 heures ba mu leer ma ne sama goro tëdd na, ma mu sol sama robe bu weex tàll, def sama perruque, dugg sama néeg. Mu ne ma: "Waaye yow xanaa waxoo woon da ngeen yendu ji sa kër yaay?" Ma ne ko: "Non, non, sama yaay dama jot ak moom moo tax ma ñëw." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw, en fait nag dama la préparé lu neex." Mu ne ma: "Lu neex?" Comme ça daal, mel ne comme si que gëmuma daal.
Muy méfier wu.
Muy méfier wu daal.
Moo yee.
Xaw ma nag lu tax te moom musul def noonu, mais muy méfier wu, xam naa ak nag sama solo bi.
Ah, ak tamit nga waroon fanaani ji fanaani wo waa.
Waaw kay nag, ma bis ma dugg sama biir douche, def sama yëfu jigéen, génn génne samay matériel.
Waaw.
Jël samay mano takku ko, maay bis ci mi ko ba mu set, huilé ko.
Waaw.
Jël sama filu chargeur, maay bis ma di ko caw muy yuuxu. Sama goro bi génnul, ma di ko caw muy
Fiilu chargeur nga wax de, waxoo kii yooyu ñuy boo ànd ak menottes yi de, fiilu chargeur.
Fiilu chargeur laa ko jël di ko caw muy yuux, ma di ko caw muy yuuxu, di ko caw muy yuuxu ba ma sama xol sedd.
Waaw.
Ma génn jël sama yére sama ndànk dellu sama kër bàjjan bu ma nekkoon, daal di fanaan. Sama goro bi daal di génn moom tamit, nee na mu génn dem ci néeg ba, bàyyi ba mu xëy mu dem ci néeg ba fekk ko, nee na mu ne dungu.
Mu def tuuru neen.
Mu ne ko dungu bàyyi besti. Nee na mu tekk ko ne ko: "Yow lu xew?" Mu ne ko: "Ana diw? Dama koy fase." Mu ne ko: "Diw mu fanaane ji kër yaayam, yow koy xanaa de."
Nu yaa soxor.
Mu ne ko: "Déedéet, diw fanaane wut kër yaayam, diw mu ngi ci kër gi."
Waaw.
Fekk sama goro bi moo ma tegal plan boobu de.
Waaw.
Mu ne ko: "Diw fanaane wut kër yaayam, diw mu ngi fi woon." Mu ne ko mu rek sama goro bi jug ne ko: "Jinne ay jinne la, xamoon naa ni jinne yi dañ la topp, xam nga lu ma la wax, def scandale."
Waaw.
Yow daal sama jëkkër ji boobu ba léegi mu ne sama ma ñibbisi, ma xëy ma ñibbisi rek mu may daw. Maay bés ma ñibbisi rek, depuis boobu ba tey damay moytu. Te sama goro bi wax na wax, nee na xamul ne man na maanaam sama jëkkër ji gëmul goro sama goro bi, mais instant bi daf may daw, mais leeru ko nag exactement man daf ko jaaxal, maanaam daf ko traumatisé.
Yéen daal toroxal ngeen doomu jàmm ji, traumatisé ngeen ko sax laay wax, traumatisé ngeen. Waaye yaay ji nag moo pare nag très bien.
Léegi nag Dama jaaxle, dama xamul lu ma war a def ko.
Très bien. Ah, danga kaa tiital nag, essayel dalal xelam, waaye boo dalalee xelam mbaa du demaat di doxaan.
Moom laay wax boobu ba léegi kay génnatul, moom mu ngi ne toog mel ni xar.
Mu ngi mel ni xarum yar. Macha Allah, da ngeen doy waar à 2 millions sur nous YouTube, gis ngeen TikTok, pourtant seeni nawle lañ de, ñu ngi ci 2 millions. Yéen xoolal 500 like, 500 like, rusu leen 500 like, ñii ñu ngi ci 2 millions. En tout cas xarit, bàyyi ko foofu, bu xelam dellu see dina ñëwaat, bis bu xooñee dina ñëwaat envers yow. Bàyyi ko foofu muy jaay l'intéressant noonu. Allo, allo.
Oui, ça va. Désolée, ma bestie.
Waaw, tuuti ma wàccee la. Ça va et toi?
En fait, xam nga dama yàgg si kii bi nag.
Si ligne bi.
La moo tax. Parce que je disais que sa fans là dama fay yàgg, en plus Miss la enregistré si numéro bi moo tax.
Waaw, dindil Miss bi nga def bés la.
Dama indiwul benn cas bu critique.
Critique, waaw.
En fait, sama jëkkër dama ko jàpp muy doxaan. Léegi muy doxaan benn xale bu jigéen. Léegi xale bu jigéen bi mu ngi tudd Khadija. Léegi xale bu jigéen mu ngi nekk si TikTok bi, day jaay ay yére, ay parfum, genre yooyu. Léegi après ma message xale bu jigéen bi, ma jël numéro bi si sama jëkkër, ma message ko pour mu livrer ma parfum, genre yooyu. Xale bu jigéen bi livrer ma ko. Ba pare ma ne ko ok, merci. Xam nga léegi dafay enregistrer sama numéro. Léegi muy gis, may gis station, mais xamul ni man jabaru copain bi laa. Xamul ko ba tey. Léegi nag après sama doom bu jigéen bi dafa am benn poupée bu bees, papam jënd ko poupée. Ma ne ko léegi poupée bi dañ koy tuddee Khadija. Léegi su ma jékki saa yi ne ani Khadija rek, sama jëkkër xool ma parce que
Di ngeen wuyu.
Khadija la tudd. Fi bi Khadija la tudd. Léegi su ma nee sama doom ji ani Khadija rek, sama jëkkër xool ma rek. Ma ne ko tey dafa mel tey dañuy am gan. Mu ne ma kan mooy suñu gan? Ma ne ko suñu gan bi Khadija la tudd. Rek sama jëkkër daal bu déggee Khadija da day tiit, parce que gelam bi doon tudd Khadija moo tax saa su déggee Khadija rek après dafay tiit. Léegi ma ñëw, ma ne ko après ma ñëw, ma ne ko waa bébé, mu ne ma naam. Ma ne ko léegi damay am benn gan, Khadija la tudd, waaye moom dafay jaay ay parfum yooyu. Vu que dafay ñëw, dama bëgg ma kii la nga wax ban façon parfum nga bëgg, comme ça moom tam buy ñëw mu indaaleel la ko. Mu ne ma ah, Khadija lu mu sant? Ma ne ko non, franchement xaw ma santam, fu mu dëkk moo ko fu gelam bi fu mu dëkk. Mais après xam naa mu commencé xel bi commencé ñaaw daal, mu naan kii baa xamul Khadija. Te sax mu ne ma léegi xam nga nu ñuy def, bébé kaay. Ma ñëw toog, mu ne ma kaay ñu waxtaan.
Hey, yow de bu ma la bloqué wul lu ma la xamat. Hey yow, je te bloque. Yow war nga am connexion 100 francs ak ni nga rafetee ak ni nga setee nii. Yii, je te bloque. Non, sérieusement, kii je vais la bloquer. Non, du moom. Attends, je xaaral ma bloqué kii. Non, sérieusement, xaaju kaa yi, c'est pourquoi. Waaw, je te bloque. Xaar ma bloqué la. Nga rafet, nga nice, connexion 100 francs. Non, du suite bi moom du ngeen ko am parce que bloqué naa ko. Ok, pourquoi? Ah, yow tamit. Allo? Oui.
Ça va?
Ça va et toi?
Alhamdulilah. Booba dama am benn cas bu garaaw, moo tax ma def nii sama bakkan bi.
Gaawal balaa allo sapeur di fi am yoon wax dindi sama.